Ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha, ci turam ak ci kàddoom, ndax ci turam lañ fi ñëwee, liñ fi yëkkati ci kàddoom lañ koy waxee, liñ fi defee ci ndigalam lañ koy defee. Kon ci ndigalam liñuy jotlee kàddu yu nuyoo jëme ko ci mboolem ñi fi teew ñëpp ci bis bii nga xam ne dañ koy def at mu jot te yàgg ko def lool, di ci waajal màggalu Tuuba. Kon ñi nuyu ñi fi teew ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax bi may ñëw ànd na ma ak kilifa yoo xam ne kilifa yu màgg lañ ci yoon wi, xam ngeen leen, te bu doon xatu barab bi ak ngante yi ñëpp a ñëw, waaye kenn ku ci teewoon ci ñoom man damaa teewaaleel, ndax ñoo bokk leen luñ ci doon te ku ci ndigalu sëñ bi rek andi. Kon ñooñu itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi, ndax màggal gi ren bu ma juumut bañ ko tàmbalee organiser ba léegi ni toll na ci màggal gi ñu jëm 17 wala 18 ci la toll, 18 màggal. Kon mi ngi bëgg a yàgg te lépp ñoo ko ànd ci pëstéef ak xam ne liñ ci doon lañ ci doon, lépp ñu koy def ngir sàkku ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Ñaan itam màggal gi ñu dugg mu àgg ci jàmm te raw nu mel ne màggal yi daa mel, te am ci yaqin bu baax, ndax Sëriñ Tuubaa moom lépp luñ koy defal rek day jëm kanam waaye du jëm ginnaaw. Loolu moom lu mu diggaale borom, liggéeyal ko suñ borom, liggéeyal ko Rasulullah ba suñ borom fay ko ko. Kon ñi ngi teg nuyoo bi ci loxol gouverneur de la région bu Njaaréem mi nga xam ne moo fi teewal nguuru Sénégal gépp. Ñu koy sant di ko gërëm, di teg nuyoo bi ci loxoom, moo mboolem ñu ngi ko seqe ñëpp. Te buñ ci tuddee préfet bu Mbacké di Xaadim Aan, moo itam ndaje fa lañ ko njëkkoon a defe laata ñu koy defe fii ci njiitalu Serigne Ousmane. Te la ko jëkkit ñu def ko ci sous-préfet bu Mbacké ci Abdoulaye Xarma mi nga xam ne fa lañ ko njëkk a defee ba agsi fii ci gouverneur de la région. Te fu ci ne ñu tënk fa ay tënk yoo xam ne bu ñu Yàlla dimbalee ba niñ ko xalaate ñu defee ko noonu, màggal gi dara gën a mucc ayib ci dem daamel. Kon gouverneur, yow mi nga xam ne yaa fi tegal nguuru Sénégal, ñu ngi lay yóbbante am nuyoo gu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf. Di lay yóbbante am nuyoo jëme ko ci sa kilifa yi nga fa teewal, te ki ci jiitu di président de la République Bassirou Diomaye Faye, di ko ñaanal Yàlla suñ borom yaakaar ji nga xam ne réew mi am na ko ci moom ba tax ñu dénk ko ko, Yàlla na ko suñ borom may kàttan, dimbale ko ba yéene ji àgg, ba yaakaar ji nit ñi am ci moom dara bañ ca gàllankoor. Di lay yóbbanteem nuyoo ci premier ministre mi nga xam ne moo nekk ci bopp nguur gi di Ousmane Sonko, moom itam nuyoo boobu bàyyi ko ci sëriñ bi mi ngi agsi ci moom, ba agsi ci ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine moom mi nga xam ne lépp lu jëm ci màggal gi ci loxoom la ne mu di ko taxaw. Ñooñu ñëpp ñu ngi lay yóbbante ci ñoom ak cant ci jataay bi. Wax ji du gudd, ndax li ci ëpp solo rek mooy màggal gi moom li ñuy wax maarifa la, nekkatul nakira. Adduna sépp xam nañ ko, weesu na Sénégal. Bis la boo xam ne bis ba Serigne Touba doon liggéeyali boroomam, jóge fi ci wéet ak jom ak ko fit ak xam lim ñu bëggaloon moo tax mu dem ay at yu baree bari ba sunu borom ci 1918 ci li gën a wóoru ci la sëriñ bi xëy wax ne nattu yi ko daa teg, ndax daa def at mu jot nattu yi saa su delsee nu mu tolloon rek dañ koy fulaat toll mu toll noonu. Bu mu agsi ci at mu jub nag suñu borom xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak paye ci des. 1918 nag ci la sëriñ bi xëy wax na bis boobu bii kat maa ngi ñaan képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu agsee nag ma ci sant la Yàlla Bu ci waay xeeb dara, bu ci waay yéem dara, li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem. Loolu moo indi bis bi tey. Bisu feet la, bisu ndam la, waaye bisu victoire la itam. Kon bis la boo xam ne la ci Sëriñ Tuubaa waxoon rek, waxoon na ne bis bi de soxna Aminta Amar, yaay Sëriñ Moustapha Massamba ak Sëriñ Mamour Mbacke mi fi nekk, moo ko daan nettali. Daa wax ne sëñ bi de ci njaareem waxoon na ne sama bis bii de danaa dem ba la fay teew ci la fay li fiy teew ci mbooloo, ku dul man mi ko woote ak Yàlla suñu mu bind jaam yi doo xam lim ba. Te gis ngeen màggal gi ni mu yokkoo, ndax ci at yi ñu ko njëkk a woote boo motu sax 10,000 nit daanaka wala 20,000 nit. Kon bu demee bañ ne màggal gi ne ëpp na 5 million, looloo ndaje mu ko ëpp ci àdduna bëreetut. Kon ndaje la moo xam ne li muy jariñ bari na. La ci jiitu nag mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla it mooy li ci Sëriñ Tuubaa santaane, ndax lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon li ci Sëriñ Tuubaa digle mooy li ci ëpp, waaye li muy jëriñ nit ñi bari na, ndax bokk na ci li gën a dëgëral bennoog réew mi. Nga xam ne li ñuy wax ay xeet ak yu ne demee nga koy dégg ci yeneen réew yi amul Sénégal. Loolu màggal bokk na ci li ko gën a dëgëral. Li yi ci sotti yi ci wàll si yëpp nag daa dem ba agsi ca mooy wàllu koom-koom mi, ndax xam ngeen ne màggal Tuuba bu agsee fu mu fekk économie Sénégal dana ko yokk lu bari bari. Ndax li ma fi waxoon daaw wala daaw jéeg, étude bi nga xam ne defoon nañ ko booba 280 milliards wala lu ko jege wala 240 milliards motoon na ko, li ñu wax ne mooy dugg ci màggal gi. Te loolu kon loolu yàgg na, te loolu war naa ma 3 at wala 4. Kon nëgë ni jàppal ne 400 milliards, 400 milliards dana ko jege. Kon nag lu toll noonu cim réew war nañoo xam dayub lam toll, ndax Sëriñ Saliou Mbacké kat daana wax ne Sëriñ Tuubaa nee na bokk li jiitu ci ak maandoo di ko mooy yemale lu Yàlla yemale wut. Ndax xayma yi mujj def daaw, te yaakaar naa université Bambey ak ñoom àndaloon def ko ci commission communication, wax nañ ma léegi ne 5 millions 800 natt nañ ne ñëw nañ ci màggal gi. Kon loolu yokk bu metti lay def. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay nguur gi, li ma déggoon Sëriñ Ousmane wax ko Sëriñ Abdou Lahad Ka keroog rek, loolu lañ leen di wax, mooy bu kenn wax ne la ma defoon daaw dinaa ko def. Dëgg na rek, ñëpp xam nañ fi tolluwaayu réew mi toll, waaye nañ xam ne màggal gi day jariñ réew mi di ko yokk. Luy jariñ réew mi di ci yokk nag, kon ku ne la nga defoon daaw war ngaa def lu ko ëpp, bu ci kaw nga mën ko nag. Ndax Sëriñ Tuubaa moom maddu yadi li xayrihi indi junoon wa qaadiri xalal xayral xalaali wal futoon, moom du tàllal loxoom ku dul Yàlla da ko bindoon. Katabtu fil bahri anni laa amudu yadi ilal mada ila nasara abidil maai wa tini. Du tàllal loxo ku dul Yàlla. Yéen nag loolu da leen a war, ndax état moo ëmb ñëpp, yilif ñëpp, kon loolu da ko war. Kenn lépp lu ngeen ci def rek na ngeen xam ne lu nuru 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 lu bari, nañ xam ne li màggat gi duwee ci réew mi moo ko ëpp. Kon luñ ci def rek du yàq, waaye luy yëkkati économie réew mi. Kon nag ñu ngi leen ci soñ bu baax ci xam ne lu ngeen ci def rek ngeen fexe ba góorgóorluwaat def ko, yokk ko bu baax a baax. Kon nag wàllu yi ci gën a jàmp bokk na ci, ndax li ci ëpp suñu Ousmane waxoon na ko ci CRD yi weesu, kon du jar dellusiwaat, ndax la ci jëmoon ci wàllu ndox mi ba fa gouverneur ñëwee ca Koré gi waxoon naa ko, ginnaaw bi dellusiwaat nañ defu délégation ñëw ci sëñ bi leeral jéego yo jéego yi ñu ci toll ca bañ déggee kàddu yi def nañ ci ay jéego yu bari. Xam naa ci biir wax ji xëy na du ñàkk ñu xam fañ ca toll. Ba ca desaatit mooy wàllu assainissement bi, ndax la ma ca waxoon rek procédure état moom ku ne xam na ni muy yeexe, loo ci am yéene ak loo ko bëgg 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 da ngay xam li mën a ne. Yëg nañ ne ñu ngi ci, waaye li nga xam ne bokk na ci li gën a jàmp mooy fexe ba sekkar ci kanaar yi, ndax kanaar yi Am na ci boo xam ne motoon na 3 mètres ci wetu kër Sëriñ Tuubaa ga, waaye daaw biñ ko xoolee wax na ne suuf si nangu na ko ba 1 mètre 50. Kon loolu xamal ne ren boo gisee mu taw benn taw bu tuuti, taw boo xam ne saanaka daanaka mënees na du taw génn Tuubaa, dëkk bi yëpp feesu ki mbedd. Kon faaw kiiraas bi ñu teel ko tàmbali te yaatal ko. Kon loolu ñu ngi ko yóbbante ñu boole ko ci yitte yi ñuy def ak la nga xam ne directeur OFOR waxoon na ko, mooy fexe ba tuyau yu mag yi nga xam ne dafa bari ay fuite di génn, lu ñu mën ci fatt ko. Loolu moom bokk na ci li nga xam bu ñu ko defee dana wàññi jafe-jafe yi la li fii projet yu mag yi nga xam ne ñu ngi ci àggagut. Kon loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa leen ko wax, soññi leen ci ñu gën cee góorgóorlu te xam ne luñ ci def rek danañ ci dajee ngërëmul Yàlla, day ci ngërëmu Rasulullahi, day ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa, day ci ngërëmu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk. Waaye yéen état bi koy defee, lu ngeen ci defee seen njariñu bopp lay doon. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa bu ñu àggee ci biir wax ji comme nam daa doxee rek, bu ma ubbee rek Sëriñ Ousmane dana fu ñu ci toll ci commission yi lu mu ci war a wax dana ko wax. Bu demee balaa jeexal Sëriñ Bass Abdou Khoudoss dana ci sànni kàddu. Li nga xam ne moom lañu war a tënk nag ci jeexitoon ndaje mi, nañ ko daa defee rek, dara soppiku ci. Sëriñ Bassirou Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Moussa Bassir dana ko tëj, leeral li nga xam ne am nañ ci lañ bëgg, li nga xam ne.
Taxaw seetlu lay doon, ndax booba léegi noo ngi déglu, dégg nañu kàddu yu baree bari, tàmbalee ci kàddu sëriñ bi, sëriñ Bassirou, mu wax ne jàpp na ne war naa mat ci màggal gi lee 18 at. Loolu ñu koy sant Yàlla sunu borom bi nga xamee ne boole nañ ci ñu liggéeyal lu jëm ci sëriñ Touba, ndax kenn amul lu ne mel, waxuma laa lu ko gën. May fàttaliku ne Cheikh Mouhamadul Amin Baara mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifa Serigne Touba ci ay sëtam, bi mu la joxee liggéey bi, ginnaaw bi nga waxee ak Serigne Mountakha, jàpp naa ne bokk naa ci ña nga xam ne ñoom nga ca njëkk a waxal ngir taxawal li ñu tuddee majlisu suura, conseil consultatif boo xam ne dañuy ànd ak yow ci liggéey bi la sëriñ bi dénk. Loolee nag moo tax tey bu ñu defee taxaw seetlu, danañu sant Yàlla bu baax ci ànd gi ñu ànd ak yow ci liggéey boobu, te di seeral ñëpp ne sant nañ la ci, gërëm nañ la ci ànd gi nga xam ne moom lañu ànd ak yow ngir liggéeyal Sëriñ Touba. Kenn ku ci nekk li nga ko war a jox, jox nga ko ko, ni nga war a ànd ak moom, ànd nga ak moom. Loolee nag Yàlla mi ko teg sa loxo, Yàlla la ko téyel te dafa la ci ay yokk la ci ay ndam. Ndam am na ci ba noppi, ay mu gën la yokkal ndam yi te ànd ak kaaraange gu mat sëkk. Booba maa ngi fàttaliku Sëriñ Muntaxa mii tey, gis nga Yàlla li muy def. Booba bi nga waxtaanee ak moom ci majlis suura bi, maa ngi fàttaliku ba ngeen ma ci boolee. Léeg-léeg moom ci boppam daf may wax ne ma boo ñëwul ci kër Sëriñ Touba gi kenn du añ te ñu teelu da ngaa ñëw. Xoolal sa tey mooy Sëriñ Touba. Gis nga Yàlla sunu borom li mu nammal jaam bi kenn mënu ci dara. Loolee nag moo tax ñu xam ne tey lii nga wax muy 18 at yi, dañuy ñaan Yàlla mu gën a yàgg, gën a sori loolu. Ndax luñ ko gën a kii rek liggéeyal Serigne Touba lay doon. Bu ñu dee liggéey ci Serigne Touba lay doon, waaye sunu bopp la ne ci la ñuy jariñ. Loolee nag moo tax ma ne nañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, di sant kaddu yi ñu fi dégg yépp. Dégg nañu kaddu yi Abdou Lahad Ka maire, mu tënk ko ci lu gàtt, nee na mbooleem commission yi nekk ci biir comité d'organisation bi, loolu yóbbaale na lépp. Sëriñ Ousmane wax na ko, Sëriñ Abdou Lahad Gaynde wax na ko ci waxin woo xam ne moom itam bu am solo la. Ndax it nag dafa am loo xam ne koo dajal rek jox ko micro dana doy waar. Kon léegi gars yi, taskati xibaar yi, da ngeen di dimbale sëriñ bi ci liggéey boobule, ndax lépp loo xam ne nit wax na ko te waru koo wax, weddi ga day jafe. Te xam nga tas xibaar dafa bokk ci li nga xam ne diine sax jox na ko cër. Li julli di foor foor, dañ lay wax ne boo déggee kuy muxbir, mooy koo xam ne kii day yéene nangam, may na nga ne tekk tuut déglu ko ba xam lu muy wax, te leen mooy yéen, mooy yéen. Kon loolu cër boobu ñu leen jox, dañ koy jëfandikoo ci liggéeyaale ci Serigne Touba. Ndax nag Serigne Touba dafa waxoon ne lépp loo xam ne soo ko waxee nit ñi am ci mbégte, fexeel ba bu la ko kenn njëkk a wax. Dellu wax ne lépp loo xam ne soo ko waxee nit ñi am ci lu leen naqari, fexeel ba bu ko njëkk a wax. Loolu doy na bind ci loolu. Nañu ci liggéeyal sëñ bi doon ñëpp. Sëriñ Ousmane wax na ko, Sëriñ Ousmane nee na moom mi coordinateur bi, dañ cee nekk ngir niñ ci war a nekkee. Loolu moo nu ci boole ñun ñëpp, moo nu ci bàyyi, moo ci bàyyi Cheikh Bassir mi nekk suñ kanam, moo ci bàyyi ba ci Sëriñ Mountakha mi nga xam ne moo jiite yoonu murid tey di Sëriñ Touba ci kaw suuf. Lépp liggéeyal Sëriñ Touba rek moo leen ci bàyyi, moo nu ci bàyyi ñun ñëpp. Ma dégg ki nga xam ne zone militaire bi moom moo wax ci seen tur ak commissaire spécial bu Touba. Dégg naa li ñu waxee, te lu ñu wax lu mat a bàyyi xel la, ndax commissaire wax na ko, nee na collaborer, maanaam collaboration boobu da nga koy def ak ñi nekk ak dëgg te bañ koo def ak ñi nekkul ci dëgg. Ndax ña nga xam ne nekkul ci dëgg, ay collaborateur la ñuy wut. Ñooñu fexeel ba bu ci bokk, da ngay bokk ci ñi nga xam ne boo àndee ak ñoom lu rafet lu baax la ñuy def. Loolu mooy yooyu collaborateur la ñu soxla. Boo ko wëlbatiwaatee wax ji foofu rek lay jëm. Dégg nañu loolu, dégg nañu mboolem service yi fi wax yépp, rafetlu nañ ko it, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Waaye nag li ñuy def rek moom mooy li nga xam ne moom la ki fi toogal zone militaire bi ak ñoom ñëpp secrétaire yi ñu di ko wax. Dañuy ñaan Yàlla sunu Borom la Serigne Touba waxoon mu dugal ñu ci biir. Képp ko jàng, boo fekkee yaa ngi jàng Fulkul Masoon, am na foo xam ne boo fa àggee am na baat yoo xam ne da nga ko gis muy wax boromam ne ko, su borom ne ko: "Abtil makaid al xida wa wahina wa ma tuwaxinhu ilahi wahana." Sunu Borom, maa ngi lay ñaan pexe yu gaa yu bon yooyu yëpp na nga ko nasaxal, ndax yow ko loo nasaxal mu nasax. Loolu Sëriñ Tuubaa wax, mi ngi ci biir ci Alfulkul Masuun. Kon nag moom moomee nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, te lii ñu def lépp mu but ci ngërëm moom moo tax ñu di ko def. Ñoo ngi ñaan moom moomee kaaraange gi nga xam ne moom la ñuy di wax ku leen ci jàppale, moom moomee mu njëkk cee jàpp, te jàpp na ci ba noppi. Yàlla na ci sunu Borom def tawféex joo xam ne kenn ku ci nekk la nga ci seen ci lu rafet da nga ko am, ka wut leneen lu bokkut ak loolu ba mu ko am, ci daraje Serigne Touba ak borom Daaru Muxti mi nga xam ne man tey si tey maa ngi wax Cheikh Basir, ma ne ko Serigne Khalid moo fa nekk. Bi may ñëw laa ko jot ci yoon wi, ne ko biig dañoo guddee ba waxuma la ko, waaye maa ngi jëm ci liggéey bi. Mu ne ma nam daan demee rek na ñuy demee, noonu la demee. Ndax bi mu koy door a tàmbali, Cheikh Basir boole ñu ci Serigne Cheikh Khady boobu moo fa nekkoon, ñu boole woon ci ñu ànd ko moom ak fi ñaar ñi fi ñaar ci ginnaawam yëpp. Kon nee na moom itam loolee ñu daan def, loola rek la ñuy wéyal. Kon nag ci ndigal rek la ñuy wéy, fas nañ yéene ànd majlis suura bi ñoom ñëpp, ñi fi teew ak ñi fi teewut, di rafetlu àndin wi te ñaan Yàlla mu gën a yàgg, gën a rafet, mu gën a yàgg ci ginnaaw Serigne Mountakha, mu gën a yàgg suñu kanam, ñu am ngërëmul Serigne Touba waxtu wu ne. Te lépp loo xam ne waaye fàggu na ko ci ginnaaw Serigne Touba te muy lu baax, bis boo laloo sa ndeyjoor da nga xam ne fàggu woon nga lu baax. Waxtu woo xamee ne def nga loo xam ne ab safaan la ci wetu Serigne Touba, bis boo laloo sa ndeyjoor da nga xam ne defoon nga lu bon. Wa man yuxatim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Soo defee lu baax, bis boo dajee ak sa Borom da nga xam ne defoon nga lu baax. Safaan ba it noonu lay mel.
Liñ fi dégg doy na sëkk. Cheikh Amadou Bachir Abdoul Koudous, li mu wax doy na sëkk, ñëpp la ko waxee. Ñi ko jiitu itam, ñi nga xam ne ci commission bi lañ bokk, di suñuy mbokk, lañuy wax doy na sëkk. Te sëñ bi moom, Cheikh Amadou Bachir mi nga xam ne moo fi teewal sëñ bi, ñooñu ñooy xelam, di làmmiñam, di bëtam, di noppam, mooy ñi nga xam ne ñoo yor commission bi. Lu ñu wax rek loolu lay déglu, loolu lay jàpp. Loolu mooy li nga xam ne lii moom moo ko amal solo. Te li ñuy wax lépp dégg na ko, jàpp na ko ci wàll yi nga xam ne mooy wàll yi nga xam ne màggal gi dana ko soxla. Te préfet Mbacké wax ko ak chef de service yi fi nekk yëpp wax ko. Moo xam wàllu sécurité la, moo xam courant bi la, moo xam ndox mi la, moo xam taw bi la, moo xam assainissement bi, wàll yëpp dégg na liñ ci wax. Moom sax bi muy wax waxam, leen rek la fi waxoon, mooy conduite yi nga xam ne dafa sakk. Te gis ngeen ko daaw ndox mi ni mu demee, te boobu conduite yi sakkul, te gis ngeen teewul li doon am am na. Kon nag ren bu fekkente ne màggal gi dafa ñëw ci biir taw, Yàlla def conduite yi sakk, taw sim su tawagus néew, ngeen gis nam def Tuuba. Loolu képp koo xam ne kii am nga cër ca liggéey boobu, am nga sas. Looloo tax mu di ko fàttali, looloo tax mu ñor ko, looloo tax mu wax leen ko. De waxu fi leneen. La ca des it mooy wàllu koom-koom gi, dégg ngeen ni mu ko waxee, moom ñëpp ci lañ dugg. Ku bëgg alal ci nga dugg, ku bëgg seen réew jëm kanam ci nga dugg. Ndax li nga wax ni étude bi nga xam ne defloo na ko ay jàmbur, ñu def ko ba mu wax ni daaw jéeg 3 at yi weesu 240 milliards màggal gi dana ko dugal.
Te 3 at yi ci tegu léegi mat na 400 milliards. Yaakaar naa ku doon jula ku ne, boo amee loolu, bu déwénee da nga yokk sa marchandise. Kon nag loolu doy na sëkk ci li mu seetlu ak li muy wax. La ci des rek mooy day sant rek monsieur le gouverneur, ne ko mu ngi koy sant di ko gërëm, te di ko ñaan mu santal ko, gërëmal ko ñi ko jiitu woon ci ñaari daje yi nga xam ne amoon nañu, ba amoon ca Ndaam ak ba amoon ca Mbàkke. Ndax boobu itam sous-préfet ba ko jiite ak préfet Mbàkke, seen taxawaay rek mooy taxawaay bii. Bii da cee yokk rek, gën koo leeral, gën koo matal. Te loolu, gouverneur, sa taxawaay rek moo ko waral. Mi ngi lay sant di la gërëm ci loolu, di la sant di la gërëm ci nii liggéey bi demee. Wax dëgg Yàlla, loolu sama waxi bopp la. Man Yàlla dimbale na ma ba bi Cheikh Mouhamadou Lamine toogee jox ko ndigal mu yor liggéey bi, boobu man Sëñ Muntaxa mooy sama kilifa booba, moo wut sama baay. Sama baay jóge fi, ma wutu ko. Ci ndigalam laa nekkoon, fu ma ne moo ma fa bàyyi, fu ma yendu moo ma fa yendal, fu ma fanaan moo ma fay fanaanal. Mu woo ma, boole ma ak moom ci liggéey bi. Ne ma ginnaaw yàgg ngaa taxaw liggéey Poroxaan, lu bon bon danga ci xam dara, àndal ak moom. Boobu ba léegi noo koy ànd. Kon xam naa ci liggéey bi lu bari. Moom nag du ma sori ci ay mbiram, ndax ni ñu koy waxee rek, li sëñ ba doon wax naan ku juddu ci barke yaru ci, doo neex a dëkkal. Te ñun ñëpp looloo nu dal. Te Yàlla dimbale na ko moom ba boobu ba léegi mi ngi nu jiite ci loolu, te kenn manqué wut, kenn ñaxtuwut, kenn amul lu la naqari, kenn delluwut ginnaaw. Dëgg la, defaluñ ko ko. Suñ bopp lañ koy defal, ndax Sëñ Tuubaa lañ koy defal. La ko tax a jóg moo nu tax a jóg, waaye nag moo nu yaatal, moo nu ci bàyyi ginnaaw Yàlla. Ndax koo xatal, bu xatee rek, boo tuut dana dem. Dana dem fu yaatu. Kon nag noo ngi ko ci sant, di ko ci gërëm. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, te moo tànn ñëpp jiital ko ci. Yàlla defal ko nam daan def, ne ko Cheikh Amadou Bachir wax, Yàlla defal ko ci ndam.
Amiin.
May ko wér ak képp ku ko yéene.
Amiin, amiin.
Kon monsieur le gouverneur, sëñ bi nee na, Cheikh Amadou Bachir nee na mi ngi bég bu baax ci liggéey bi, liggéey yun wi yu bari jàll na fi. Wax ji dafa gudd, waaye li ma bëggoon a wax rek mooy boobu at mu ne ñu def réunion. Réunion yi gis nañ nañ daan dem, waaye bu ren bii nag ni mu awe yoon, ni mu gàtt ak ni mu selle ak nii ñu déggoo comité d'organisation déggoo ko ak chef de service. Wax dëgg Yàlla, fi ma see amit bariwul. Kon loolu mi ngi la ci sant, sa taxawaay, sa pas-pas ak sa yéene moo ci jiitu. Ginnaaw bi nag ñi nga xam ne ñoom ko seqal, muy sa collaborateur, chef de service yi fi ne, mi ngi lay sant, di la ñaan nga jottali leen ak cantam ak ñaanam ak ngërëmam, te bu ko defee Sëñ Muntaxa la ko defal, bu ko Sëñ Muntaxa defee murit yëpp la ko defal. Mu ngi ci sant bu baax, di la ci gërëm, di la ñaan nag nga sant, nga jottali ci turu Sëñ Muntaxa ak turam moom mi ko fi teewal, ngërëmam ak cantam kilifa yi ngeen fi teewal, muy gouvernement bi. Wax na ko sànq, président de la République, premier ministre ak gouvernement bi. Nee na xam na ne jamono neexut, te ñoom ñi ngi door a yor nguur. Loolu lépp teewut gis na ni ñi leen fi jiitu woon, fay laay xam, sant na Yàlla, kenn du xarab kenn, ndax ñëpp ci jàmm lañu fi jaare, jàll fi ci jàmm, kenn ku ne ku jeexal jox sa morom. Waaye seetlu na ne ñi fi newoon jaar fi ñëpp lañu daan def, ñii gan lañ, gone lañ, réew mi naqari na, jamono jëpp naqari, sikki ma lakkandoo, waaye xam na ni góor lañ, jàmbaar lañ, am nañ yéene, def nañ ca lañ man. Loolu nag nee na nga sant sëñ, nee na Sëñ Muntaxa ne mi ngi leen ci sant, di leen ci gërëm te di leen ci soññ, ndax moom lépp lépp noo ko bokk, ndax moom Sëñ Tuubaa boo ko yaakaarul, gëmoo ko, ànd ak moom it, boo dem Sénégal ci réew mi nga ne, te képp ku ne ci réew mi di Sénégalais war ngaa bëgg sam réew. Sëñ Tuubaa dundam gi réew mi la, jëmmam ji taxut, njabootam taxut, taalibe yi taxut, Sénégal gépp a tax wala Afrique gépp a tax. Kon nag ku bëgg dara ci sam réew, baa nga bëgg dara ci Afrique, bu bisam ñëwee danga ko delloo njukkal. Loolu rek war naa tax ñun ñëpp nu góorgóorlu. Ñun ñii nga xam ne ñun buñ dee ay gor, dañ suñu dund da cee war a des ak yéen ñi nga xam ne noo bokk réew mi, te ngeen féete nu foo xam ne mënuñ ca dara, ni ñu leen féetee foo xam ne mënu leen ca dara. Kon nag wet gi nga xam ne féete ngeen te mënuñ ci dara, yoral nu ko. Lu ngeen ci bëgg a def lu baax rek, mën ngeen ko cee def. Te kuy def lu baax nag ba defal Sëñ Tuubaa, yaakaar naa fi la nit mën a yem. Kon nag sëñ bi nee na ñu ngi leen ciy soññ, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, Di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko te daan def nuy daje daje yii mu daan demee na mu daan demee bii ñu tàmbali ko mu mel ne ni mu mel yee daawu ko mel nii mu tàmbalee mu àggale ko nii mu tàmbalee ci rafet ak ci mat ak ci yaakaaru ñu tàmbali ñu àggalee ko noonu ba buñ ci àggee sëñ bi ñaan sant gërëm ñun ñëpp Yàlla boole na ko. Jërëjëf jëf, asalaamaaleykum. Mooy jéggalu bu baax ndax daje yam fekkewuma ko, waaye nit nag moom lu mu fekkewut te bokk ca dégg naa ko bu baax. Ci daay mu ne nañ ma jéggal moom loolu itam ci la bokk, ndax nit lu mu fekkewut bañ koy def du mën a xam le nett li ne, waaye nit itam lu mu bokk te xam-xam may ko ci xel waaye nag war na ko caa may. Kon nag loolu rek suñ xel rek la ñu waxee. Loolu moo waral itam ñu mujj li nga xam ne mujj na ko sànq, wax na ma ko ñaari yoon. Ne naa ko sant Abdou Lahad Ka. Abdou Lahad Ka nuyuwuma sax, waaye sëñ bi ma jox ndigal ne naa la sant gërëm la ci turam ak ci turu sëñ Muntaxa ak ci taalibe yëpp. La waxut ren, waaye nee na seetlu na ne at yi weesu yëpp lu ci baree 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 bare lu nguur gi war a def da ngay rocc ko ndànk ca suuf def ko ba noppi boole koog la nga war a def. Loolu nag ñëpp war nañ koo xam, mu di la ci sant di la ci gërëm, donte sa bopp rek nga sa bopp nga ko defal, ndax Sëñ Tuubaa nga fi nekkal, moom ngay liggéeyal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xanaa dinaa la nuyu.
Feddaliwaat suñu cant ak suñu ziar ci xalif général des mourides, di ko yóbbante sëñ Bass Abdou Khadre, moom ñu ko ziaral bu baax, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di remercier nag comité d'organisation Grand Magal de Touba ci ànd bi nga xam ne moom lañ ànd ci édition yi passé, bokk ko ànd liggéey ci Grand Magal de Touba, di am yéene rek ak Pastef ànd ko ñoom it ren ji, mais lëkkaloog suñuy chefs de service yi nga xam ne ñoo nekk ci région de Diourbel ak service yi nga xam ne ñoo nekk au niveau central. Rapport yi nga xam ne préfet bu Mbacké présenté na ko, du ñu def synthèse bi, waaye dañ jàpp ne secteur yu bari mun nañ ne c'est des secteurs maîtrisés yu ci bari, muy la couverture sécuritaire, muy couverture sanitaire, approvisionnement et contrôle. Waaye dañ ci jël ñett rek yoo xam ne war na am une attention particulière suñu bëggee édition 2025 bi tamit nekk une réussite. Bi si njëkk mooy ci wàllu tali yi, muy l'entretien des routes. Dañ ci insister. D'abord saluer démarche bi nga xam ne moom ngeen def, muy le fait que ngeen sélectionné ñaari entreprise, séparé liggéey bi, muy entretien route nationale bi ak la voirie intérieure de Touba. Loolu foog naa liñ ci rafetlu mooy dina tax liggéey bi gën a gaaw, ndax su fekkee ne benn entreprise moo bëgg a def voirie intérieure Touba, bëgg a def l'entretien des routes nationales ci délai bi nga xam moo dox suñu diggante Grand Magal de Touba, mën na sooxe, ndax xam nañ ne màggal gi su desee yenn fan yi pour liggéey biir Touba day jafe, ndax dem beeg dikk bi day tàmbali. Kon loolu moom foog naa c'est une bonne initiative. Ñuy leen di ñaan rek ñu accélérer travaux yi et demander à ce que l'entreprise, su fekkee sax day yokk équipe yi, na ko def, waaye surtout veiller également sur la qualité des travaux, maanaam qualité yi nga xam ne moom la ñuy defaraat ci route yi, ndax am na su bari dañ ko doon defar benn at wala ñaari at ñu reprendre ko. Loolu foog naa ne aussi du liggéey boo xamante du sakkanal alalu réew mi. Donc yaakaar naa aussi il faudra veiller sur la qualité des travaux, def ko mu baax, même su dee lim bi motul li ngeen jote def ren sax, na nekk loo xam ne def nañ ko baax, duñu si dellu si waat. Moo gën nag xàppati lu bari yoo xam ne déwén dañ koy reprendre. Et là vraiment nous insistons sur la qualité des travaux. Beneen bi ci beneen secteur bi nga xam ne bëgg nañ ci insister muy wàllu assainissement, ndax at yëpp ci nawet lay dugg, waaye li ñuy ñaan rek am nañ ci yaakaar ak LONASE, ndax taux de réalisation chantier yi c'est satisfaisant, mais ñu accélérer les travaux, maanaam lépp loo xam ne projet la nekk dans la ville sainte, nañ ko teel a pare, ñu mettre ko aussi à l'épreuve, xool ban impact la am sur Sur la gestion des inondations. Donc loolu foog naa du ñu bàyyi ba mu jub màggal ñu koy réceptionner, mettre en service. Souvent, s'il y a des corrections, duñ ko mën a def. Kon li ñuy ñaan it ci travaux yi nga xam moom la entreprise yore bu ONAS, nañ ko accélérer. Ministre bi mu fi jaaree joxoon échéance, yenn yi fin juin la ñu waxoon, yenn yi au plus tard début juillet, voire le 10. Te kon bu waa màggal dana des weer. Kon yaakaar naa loolu également ñu ci bàyyi xel. Beneen bi ci sapeur pompier, toujours assainissement, nañ am un dispositif préventif, parce que comme ni nga ko waxee, am na si yoo xam ne réseau d'assainissement bi mënu ko jël en compte. Il faut un dispositif de pompage, mais avec des moyens d'épuisement yu am doole, muy électropompe yoo xam ne dina mën a génne ndox mu bari. Et surtout veiller sur les voies routières, parce que même su fekkee ne taataay am na te dem beeg dikk bi tamit gën a yomb, loolu mooy priorité. Fexe leen ba dem beeg dikk bi aussi bañ a gàllankooru et libérer rapidement donc les voies routières. Ñetteelu secteur bi nag mooy ndoxu naan bi nga xam ne bëgg nañ ci insister. Wax nañ ci te gis nañ également ay projet, muy ñetti forage yoo xam ne bëgg nañ ko réhabiliter avant le grand Magal de Touba, te mu nekk dans des quartiers stratégiques. Soo jëlee rek forage Daaru Marnaan bi, kooku foog naa ne c'est une priorité fii ak Grand Magal Touba. Wax na ko leneen bi mooy FKB ak beneen bi nga xam ne moom la ñu def ko kaab, ñu fexe ba forage yooyu mën a yemb. Loolu du bokk ak yi nga xam ne mooy forage yi fa nekk. Nañ fexe ba yooyu yëpp également fonctionnel, mu am aussi un dispositif d'appoint, te yooyu muy citerne yi. Mais dispositif d'appoint bu ñu xaar ba sës ci bés bi muy soog a dikk, su teelee ñëw dina tax nit ñi mën a fàggu seenum ndox. Su boobaa la nga xam ne mooy camion yi dikk, wax ngeen ko, vous évaluez la situation, xool quartier yi nga xamante ne nit ñi, askan wi am nañ jafe-jafe ndox, on met le focus dans ces quartiers là. Ba tax na ci yeneen secteur duñ ci àddu, mais ñetti yi nañ ci bàyyi xel. Et ci wàllu suivi bi, bëgg nañ encore une fois réactiver. Amoon na fi ay jamono l'état-major mixte boo xam ne dañ ko doon def. Moi, je me souviens, bi may nekk adjoint gouverneur fii Diourbel, l'état-major était logé au niveau du commissariat spécial, fa lañ ko defoon. Et d'habitude, c'était l'adjoint gouverneur même moo doon dem 2 jours ou 3 jours avec les représentants des sectoriels. Mais il faut que ñu dellu siwaat ko, ndax dina tax lépp loo xam ne jafe-jafe la, état-major bi mun ko teel a répercuter. Loolu foog naa mooy dogal bi nga xam ne bëgg nañu ren. Ah, at bi passé man kese maa fi nekkoon au moins adjoint, mais ren comme que am nañ adjoint, yaakaar naa dina mën a plonger dem au niveau de l'état-major. Képp koo xam ne muy commissariat spécial Touba mun na fa yebal ndawam mu toog ci état-major ba. Loolu ñoom dinañ ci jéem, s'il y a lieu de prendre un arrêté, dinañ ko def, fixer ko, boole kook secteur yi nga xam ne ñi ngi yëngatu ci màggal gi, mu nekk genre état-major boo xam ne dina relater les informations mais régler les problèmes ponctuels. Loolu foog naa ne mooy première bi nga xam ne dañ ko ci def. Beneen bi mooy le suivi. Le suivi, cette fois-ci, peut se faire au niveau le plus proche, au niveau opérationnel. Il y a un cadre de concertation, wax nañ ko fi léegi, bi nga xam ne sous-préfet bu Ndaam moo ko jiite dans les secteurs de l'eau et de l'assainissement. Cadre boobu rek war na mun a assurer le suivi ci ñaari secteurs yi, jarul ñi ci def beneen dispositif kaw. Donc ñoom nañ continuer le suivi des doléances, des préoccupations, je dirais même pas doléances, mais préoccupations yi nga xam ne moo nekk ci tableau des besoins. Ñoom le cadre de concertation war na ko mën a def, ponctué nag aussi par des visites, parce que am na secteur yoo xam ne dina laaj dem sur le terrain, xam lan moo fa ne, et s'il y a lieu de corriger, ñu corriger avant d'aller plus loin. Li si des rek moom lañ bëgg a daaneele, di wax sàkku ay ñaan suñu borom yóbbuñ ci màggal gi ak jàmm, ñu fekke ko ak tal ko aussi. Waaye sàkku également si sëñ bi ñu ñaanal réew mi, suñu borom def si jàmm ak dal, waaye ñaanal njiit yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, ki si jiitu muy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak son premier ministre Ousmane Sonko, ak mboolem membre bu gouvernement bi, rawatina ministre de l'Intérieur bi nga xam ne ci wàllu culte ci gouvernement moom moo koy saytu. Waaye tamit sëñ bi ñu ñambaasi rek ki nga xam ne aussi ab taalibe la, muy Lamp Fall Baas bi nga xam ne bu may waaj CRD bi aussi moo ne woon daf ko ci barkeelu. Donc sëñ bi tamit, ah, dina baax it su ko defee ñu wax ko ci kanam.
Ndax doomu Njaareem la, su ko neexoon tey ji tamit, parce que salle bi pare na, yeesal nañ ko, mais peinture bi dafa bees te dafa xat. Mais bu ma ko waxee moom ci boppam quand même moo ne lii dinaa ko ci def, barkeelu ko ci. Kon loolu tamit sëñ bi doomu Njaareem la, moo ubbi lii tudde ko Lamp Fall Bâche. Day dëppoo nag peut-être Ibrahima Fall nekk gouverneur région Diourbel. Foog naa ne mbir mi xaw na yéeme, mais ñi sàkku rek nga ñaanal ko, tuddee ko waa kër Sëñ Saliou également. Donc su ko defee borom bi yokku ko li nga xam ne moom la sas, suñu borom defal ko ci xéewal rëy. Loolu moom suñu mbiru bopp la, ndax tamit ku la ko defal aussi defal na ko sëñ bi, ndax foog naa ne moom moo ko def. Donc loolu également si la ñuy daane rek nga ñaanal ko bu baax a baax a baax Mbàkke. Loolu daal lañu bëggoon tënk ci kàddu yi, wax ñëpp ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay, mais également ci engagement yi nga xam ne jël ngeen ko fii, ñu ànd ko également laxasaayu ko, ànd ko comité d'organisation bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.